Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la ajjuma 22 ci weeru tabaski ci atum 1443 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 22 ci weeru juillet ci atum 2022. 22 bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci ajjuma ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca daloo. Ñaanu bis bi: yow Yàlla, rafetal nga sama bind, Yàlla na nga rafetal sama jikko. Allahumma ahsanta xalqi fa ahsin xuluqi. Xadisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sutura si dox diggante gëti jinne yi ak awre nit ñi mooy bu kenn ci yéen di sol ay yéreem mu wax bismillah. Xadis bi at-Tirmidi moo ko nettali. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: satru ma bayna ayunil jinni wa awraati bani aadam ida wadaa ahaduhum sawbahu an yaquul bismillah. Rawahu Tirmidi. Waxtu julli yi: suba waxtoom naa tàbbi 5 waxtu wu tegal 35, tisbaar 1 waxtu wu tegal 41, tàkkusaan 4 waxtu wu tegal 41, timis 7 waxtu wu tegal 40 simili, gee 8 waxtu wu tegal 51. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6 waxtu wu tegal 50 simili, di so 7 waxtu wu tegal 36. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.